Booy seetaan démarche bu salte bi suñu politique yi def, da ngay sax waaru ci Yàlla, waaye di nga xam ni ku li aj ku li ajjee ko man mënoo leen a fexe ba teg seen deal ak seeni carte ba duñu def élection présidentielle 25 février. Waa Parti démocratique sénégalais yi, seen démarche musta leer. Toujours dañu ñuy wan candidat fantôme bu ñu gisul benn yoon te xamuñu lan mooy démarche am. Karim Wade moomee ñu xamul fu mu féetee, ñu bëgg ko jañ seen nit ñi candidature am bi bàyyam ni woon fichier bi baaxul ci présidentielle 2019, finalement mu accepté ko te ba léegi mënuñu ko gis. Ñoom ñoo ni dañu corrompre ay juges wala ay nit yu nekk ci Conseil constitutionnel, ba tax ñu bind Assemblée nationale ngir ñu taxawal benn commission d'enquête. Commission d'enquête nag, xam ngeen ni yoon da ko may diggante 2 fan ba 6 weer. Bu fekkee dañuy xaar commission d'enquête parlementaire pour mu def liggéeyam ci leeral ba xam dafa am ay liggéeykatu Conseil constitutionnel yu ñuy corrompre, kon élection yi li ci des ci weer la toll. Xanaa loolu mooy nañ dàq élection yi. Xalaatu caaxaan la, kenn du dàq élection yi. Benn ñaare bi ci des, waa Parti démocratique sénégalais li ñuy wax ni dafa am ay nit yu ñuy ger ci Conseil constitutionnel. Ana kan moo gerlu? Maanaam kan moo gerlu, kan moo gere, kan la ñu ger, kan moo def action bi, kan moo ko deflu ak kan moo jël xaalis bi? Mais ger ndax lan? Dañu leen a ger pour ñu invalider candidature Karim Wade, wala dañu leen a ger pour ñu sàcc élection yi, wala dañu leen a ger? Alors fast track bi nga xam ne def nañu ko mercredi, jeudi, vendredi, ñu woote commission technique wala ñi nga xam ne conférence des leaders wala responsable yi nga xam ni ñoo nekk ci Assemblée nationale pour ñu amal ndaje pour altine ñu dem plénière ngir taxawal commission parlementaire pour mën a amal ay enquête ci ba xam dafa am corruption ci Conseil constitutionnel wala déet. Waaw, ma foog ni enquête bi bu leeree, ki def corrompe bi moom la ñuy teg loxo, muy ki jël alalam joxe ak li mu ci jublu ak ki ko doxal ak ki ko jël. Ñooñu moom mérito nañu ay sanctions bu fekkee li ñuy wax am na. Waaye loolu du impacté benn yoon suñu datu la 25 bi ñu jàpp ngir amal njiit lu bees. Lan ngeen di jouer? Kan ngeen di jouer? Lan ngeen bëgg ci ñu dàq élection yi? Am na ñu doon wax naan bëgguñu benn yoon ñu dàq élection yi, di ko pëndal ci kanamu askan wi ak di wax. Waaye boo seetee démb ba léegi, dañu potox ndollu ci occasion ak porte bi waa PDS ubbi ngir nii bu ñu dàq élection yi de. Waaye dàq bi mënut a ñàkk parce que corruption bi, ñëpp a ngi teg seen ay bët tey ci kaddu corruption bi nga xam ni kenn utiliser wu ko kudul waa PDS. PDS gi ñu bëri amul confiance ci politique am. PDS gi ñu bëri amul confiance ci doxalinam. PDS gi ñu bëri jàpp ni li ñu weddi woon démb la ñu gëmaat tey. PDS bi ànd ak yow di xool faneen fu bokkut ak fi ngay xool. Misaalu seen doxalin ci Assemblée nationale ci motion de censure bu opposition bi ak bi ñu tekki ndomba tànk Aminata Touré. Kan mooy def sale boulot ci opposition bi? Lan moo tax ngeen di fowe askan wi ngir seen intérêt bopp? Pourquoi ngeen bëgg a caxat-caxatee suñu calendrier électoral? Mani bu fekkee am na nit yu ñu corrompre, ñoo xam ñoom ak ki leen ko def, ki leen ko defloo ak ki ñu ko def. Li wér te wóor mooy ñun date bi kenn dul corrompre mooy le 25 février, incha Allah, il y aura des élections présidentielles ngir ñu am beneen président bu bees, parce que ngelaw li upp na, fokk ñu amal changement. Lu ngeen bëgg ci taxawal commission d'enquête parlementaire bi nga xam ni yoon may na ko mu dund 6 weer? Ah, ñu toog di xaar ba commission bi nepp noppi liggéeyam pour bu fekkee am nañu ñuy sanctionné. Xanaa xamoo leen ni sax tuumaal ab juge bu nekk Conseil constitutionnel taxul ñu mën koo sanctionné, ndax lay tax ñu mën koo sanctionné ci ay nattangoom yu nekk ci kër gu mag googu ñooy mën a jàppandala ñu mën koo topp, ànd ci ak ñi nga xam ni ñooy toppekat yi ci wàllu yoon. Nekkul rek benn xusma ñàpp bu ñuy jàpp mën ko topp ci wàllu yoon ngir saxal ay kàddu enquête yu bàyyeekoo ci commission parlementaire ay député. Caaxaan baaxul. Bu kenn tripatouiller suñu doxalinu justice bi, bu kenn itam jaxase suñu datu élection yi. Le 25 février, incha Allah, das fanaanal Sénégal day am changement. Ak lu ngeen joué joué, ñun naan nañu leen.